Ñu dooree ko ak li nga xam ne sax mooy Nit Doff, jeune rappeur wala boog sax rappeur la boo xam ni activiste la en même temps. Alaaji, bàyyil Modou rek te concentré bi.
Mais yëgu ko woon, ñëwoon na sànq.
Déedéet, du foofu de, du fële de, fii la, fii la. Du fële.
Ñëwoon na léegi.
Du fële, fii la, du fële. Mi ngi noonu. Xam nga boo tardé, Alaaji, yii rek lay def. Gis nga ko, may jëlay bàyyi fayal bii Modou. Assane, Nit Doff, seetaan nañ ko ci weekend bi, mu def ay kii yu bari, indi na lu baree bari ba sax boo beneen sax boo ko seetaan da ngay xalaat xam ni kuy waxee dënn mooy wax, mais kuy waxee xol mooy wax, waaye kuy waxee lu ko naqari mooy wax. Ci ay nit yu set wecc, ay gor yu ñu jël tëj ci kaso bi ngir ay politique. Ci booba la ñuy gracier wala la ñuy ubbi ay nit yoo xam ne jàpp nañu ni ànd ak état moo tax ñu bàyyi leen ñu génn, ak it tëddin wu naqari ak nekkin wu naqari woo xam ne am na ci biir prison bi.
Waaw, Nit Doff de seetaan nañ ko. Ak it grand journaliste wala grande maanaam bu dee jigéen na ne wax Awa Diop, grand journaliste.
Ah.
Bu dee jigéen.
Waxal li nga xam rek ci wolof.
Ah.
Mu gën a simple.
Grande.
Muy journaliste bu mag moo ko daraloon, muy Awa Diop. Ñu waxtaan it waxtaan wu am solo, mais boo ko gisee rek ndeysaan nga gis ni mu jeexee. Mais ñoom ñi ñëpp war nañoo sant Yàlla. Si ñi leen tëj, ñi ñu tëj ñëpp si jaay leen doole, wala ñi ñu tëj ñëpp si ëpp leen doole, wala ñi ñu tëj ñëpp te ñu jàpp ni defuñu dara. Bu fekkee def nañ dara moom c'est bon, mais bu fekkee defuñu dara nañ sant Yàlla bu baax a baax te xam ne seen bàkkaar yëpp ki leen tëj sëf nañ ko. Bàkkaar yëpp leen.
Ah bon?
Bàkkaar yi.
Ñoom seen bàkkaar yi.
Waaw, moom li may wax nii moom du deñ. Mboolem ku ñu tëj te tooñ la, buñ la tooñul nag moom garaawut, waaye bu fekkee dañ la tooñ tëj la, ku mu mën a doon, mboolem bàkkaar boo am.
Bun Jonn la wala kii kii.
Bàkkaar yiñ jot a def ak yañ war a def ak yañ war a defaat après bu ñu leen génnee yépp dañ koy teg ci kaw ki leen.
Kon Antoine Diome bàkkaar yëpp moo ko jël.
Ah, dana ci bari la de. Bu dee moo leen tëj, bu dee moo leen tëj, bu dee moo leen tëj, ku leen tëj rek laa wax, ñu bari lool ay bàkkaar, waaw.
D'accord.
Nañ muñ rek te xam ne Yàlla daa am lu mu leen di faxasal, te si ngubam kii lañ profité pour mu faxasal leen ko. Nañ muñ te sante ko Yàlla rek te xam ne lépp dina jeex incha Allah.
Alaaji, Nit Doff de, buñ ko seetaanee ci weekend bi, wax naa ko léegi, kuy daf day toll foo xam ne sax des fois mu waxee dënn, dem na ba wax ni xalif généraux yi wala lenn ci kilifa diine yi bu leen gaañi seetsee ci moment boobu ñoo ngi denc ay ndaw yu baree baree bari ci kaso bi yoo xam ni seen ay taalibe lañ. Mu mel ni daal kuy soññee pour gaañi bu ñëwatee ba yegg si fa ñu dawal yërmande wax ak ñoom nag ci yenn yi.
Waaye jërëjëf, waaw, macha Allah. Nit Doff de nit la koo xamante ni damay wax ne bu fekkee ne amoon na kenn koo xam ni waa ji boo ay.
Waaw, bàyyi ko noonu, na ko bàyyi noonu.
fekkee ne Amoon na kenn koo xamante ni kii.
Baax Na ko far na baax garaaw.
Nit Doff Nit Doff tooñ na ko.
Tardé baaxul. Waaw.
Wala mu am kenn koo xamante ni kii moo war a am lu ko mitti ci li taxoon mu dugg, man damay jàpp ni du kenn ku dut ak njabootam ñoo ci waroon am ne, parce que Nit Doff waxut ak kenn, maanaam bi muy saaga sax jëmalewu ko sax ci nit ñi par respect, respect boo xamante ni peut-être respecté na ko doomu aadama yi nga xamante ni bii ñoom la seqal mbir mi. Donc Nit Doff buñ tëb tëbee nag, bon nag ñu dugal ko kaso, après ñu génne ko. Kon man damay jàpp ni dugg gi, est-ce que waroon na dugg gi ba génn sax di am? Xam pareen saay nit ñi dañ naan diw génn na.
Waaw.
Mais li ñu war a wax li ko dugal lan la ak ndax jaroon na muy dugg. Donc ñooñu boo seetee la plupart saa yu ñu génnee rek fi leen nit ñi tegoon ba ñuy dugg, bu ñu génnee day gën a yokk. Kon lan mooy jubluwaayu dugal nit kaso? Parce que kaso moom lenn la, mooy bërëb la ngir jubbanti ay nit, sanctionné la ci lenn. Waaye ki nga xamante ni ki tey boo ko dugalee ci mbir, boo ko ci génnee day gën a ne ca mbir moomu. Kooku kon dugal gi nga ko dugaloon, ban njariñ la amal yow mi ko doon dugal?
Waaw, parce que man waa ji ma gis démb, waa ji xonaat laa gis.
Waaw, non, ban léegi ban njariñ la la amal yow mi ko dugal ci kaso bi?
Waa ji xonaat laa gis.
Parce que tey jii bi nga jëlee Nit Doff dugal ko ci kaso, mu génnaat, tey la gën a génn nag ay ngëm-ngëmam. Lam fa mu toll woon démb tey dafa gën a sori ci fi mu toll.
Si.
Comprendre nga? Léegi yow mi ko dugaloon, ban njariñ nga ci am? Dugal gi.
Si.
C'est que loolu jar nay bàyyi xel, parce que gis nga son bu mbirum kaso Du loo xamante kaso mit la boo xamante ni maanaam nit ki ñu bari ñi nga xam ne cible kaso ñooñ dañoo war a dem ba nga xam ne dañuy war a ragal kaso. Mais xam nga ku defut dara boo ko jàppee it boo jàpp naa ni amut ragal goo xamante ni gi mën nga koo indi ci moom. Te loolu je pense que ñeneen ñi nga xam ne ñooy génn ñëpp, léeg-léeg nga gis kenn koo xamante ni kii dugal nañ ko ci kaso bi ba génn, mais boo gisee bu génnee sax les autres dañuy am sax feneen fuñ ko teg.
Waaw.
Maanaam dañuy wane ni kii de wax dëgg fa Yàlla dugg na kaso ci lan, ci wane mbëggam réew mi, dugg na kaso ci doon patriote, joxe nangoo joxe boppam lépp rek moo tax mu kii, parce que mënoon na taamu yoon wi nga xamante ni bii mooy yoon wi gën a yomb. Comprendre nga? Peut-être nag am na loo xamante ni bii mën nañ ko yàqal. Te loolu yàqal ko defe naa ni du nit dof doo nga ko yàqal, parce que nit dof teg na ay mbir yoo xam ne ay doomu aadama ñi ngi ci doon liggéey, di ci daan seen doole, lañ cay am ñu koy jël di ko yóbbu ci seeni njaboot. Te lu mel noonu ñu mel noonu defe naa ni ci biir réew mi même bu fekkoon ne ni def nañ dara te ñu nekk responsable comme ay nit dof, mënoon nañu wut yeneen moyen yoo xamante ni bii tey moom la ñu war a doxaleek ñoom. Waaye jàpp tëj ci kaso bi pendant 8 mois xaw ma wala 6 mois la, je ne sais pas, yu toll noonu. Ñii ni
Non, def na fa 6 xaw ma 8.
Waaw, téye ko téye boo xamante ni bii tey génnaat na, nekkaat na ci même combat bi mu nekkoon, te tey jii la gën a radical ci bi mu ci nekkoon.
Man kay ki may seetaan moom.
Donc loolu yow mi ko téye woon gisuma njariñ loo xam ne bii mbir mi jariñ na la ko. Te moom yokkal na ko li nga xamante ni bi moom lay xeex.
D'accord, gañewu ci dara daal.
Dana ko nag mën a continuer di ko xeex.
Waaw.
Kon donc pareen saa yi nañuy xool bu baax li ñuy def. Am na yoo béréb yoo xamante ni bi ki waruñu ko.
Itamit dafa yóbbee Alaaji président des fois nga seetaan ay vidéo dañoo jàppee président ku soxor.
Waaw.
Gis naa ñu monté benn boucle.
Waaw.
Ñëpp naan maanaam lu tax président soxor. Maanaam day dem ba ndaw ñi jàpp ni président ku soxor la ci ndawu réewam. Loolu day feeñ ci ndu ñi dugg génn. Beneen bi mooy ab yóbbante la boo xam ni xaw ma ci émission Assane bi, xaw ma fan laa ko dégg, mais nee nañu Karim Xrum Xàq fi mu nekk nee na gaa yi nañu gestu kii Oustaz Oustaz Assane Seck.
Waaw. Oustaz Assane. Assane. Nekk
Nee na daal niñ ko gannaawalee metti na. Nee na du sax ay visites yu bari, du sax yenn kii yi, te itamit daf mel ni kaasal gi des na pour wane ni Oustaz moom ko daa bokkoon ci ñi ni Ousmane Sonko bu demul ci élection yi mën naa indi ay rëng-rëng. Def naa loolu lañ ko jàppoon la ñu wax.
Waaw.
Mais daal daf mel ni taxawaayam nee na ab taxawu ko daal des na lañ wax.
Karim moo doon wax lool.
Waaw, nee nañ Karim daal mi ngi soññ
Waaw, gis nga Karim moom fu mu nekk mi ngi régler ay problème, moom fàtte na sax problème am.
Waaw, nee na ñu jàppale
Moom mi ngi régler problème mu keneen. Waaw, loolu nag nekk loo xamante ni bi lu am solo la, parce que Oustaz Assane Seck man dama wax ni Sen TV waroon nañu mën, parce que Walfadjri def na ko mu nekk technique boo xamante ni baax na. Pape Ndiaye ñu jël photom di ko taf, Cheikh Bara ñu jël photom di ko taf. Il faut di rappeler nit ñi que ni kii kat ba tey mi ngi ci kaso bi.
Lii xew.
Loolu war nañ koy mën a def ci écran bi fu ñu mën a toll.
Si.
Parce que loolu idée la boo xamante ni bii tey baax na bu ko xeeb.
Fàttaliwu nii.
Jël ko taf ko ci écran bi nga xam ne à chaque fois moom ay wa ñooñam danañ gën a kontaan, xam ni kat ñi mu nekkaloon tamit aussi faale wuñ ko, fàtte wuñ ko.
Waaw.
Donc loolu dafay baax. Donc loolu daal ñun ñu ngi koy demander Bougane bu fekkee ne mi ngi ñuy dégg, mu bàyyi xel ci loolu, parce que tamit Oustaz Assane foofu lañ ko xamee woon, mu nekkoon fa di fa liggéey liggéey bu am solo. Di moment que kii nañ ko, te loolu mu nekk loo xamante ne bi idée la rek boo xamante ne bi bon peut-être def naa Walf bi ñu koy am tamit xalaat ko defal ko Pam Ndiaye, sunu borom def na ci kii nga xam ni kuy seetaan télé bi rek dina fàttaliku li nga xam ni moom la ñuy wax kii bi ñu ko defalee aussi tamit Cheikh Bara.
Lii la, waaw.
Loolu daal ñu ngi koy demander aussi Bougane ak administration Sen TV ñu bàyyi xel ci loolu te it jéem koo def, parce que loolu baax na, dina permettre kenn du ko fàtte.
D'accord. Kenn du ko fàtte.
Waaw.